أسير مع الأبرار
حين أسير وزن لداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن لداني هناك أسير أسير مع الأبرار بالله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير.
Billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqa illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki julli di mbokku taalibe yi. Ñu fas yéene dégtal histoire bi nga xam ni moom la Cheikh Massamba Sarr def, taalibe sëñ Moustapha Massamba, nga xam ni fii ci Richard Toll ak Dagana la dëkkee, fii ci Waalo mooy dëkkam. Demoon tarbiye wu tarbiye ji Tuuba bañ seexal ko, mu del siwaat Waalo. Ndeysaan, bisub màggal ñëw nag, mu déparé fii, daal ni képp ku bëgg a dem Touba, man damay de, man de damay dox, kay laay jënd, ku bëgg a bindu rek, xam naa bis tàngam bu ñëwee danaa bind képp koo xam ne bind naa la, ñu àndandoo dox dem Touba, ñu def ko addi Sëñ Touba, def la mag ña daan def. Daal ni sëñ Mbacke Diop, man ma ne ko ah, mu ne ma sëñ Mbacke Diop, boo paree nga wax ma gaaw, da nga ut élément yoo xam ne dañuy dem kër Sëñ Touba nag, dañuy départ bu Richard Toll. Ma ne ko waaw sëñ Massamba, mu ne ah, ma ne ko ah, te ñëw paas sëñ Massamba. Sëñ Massamba ne déet, man dama xasee ba def, boo xasee ba wax dama koy def bu neexee Yàlla. Sëñ Massamba keroog ma foog day jaaxaan. Sëñ Massamba keroog jógee Pàkk Feeraay Richard Toll, ci marché Pàkk Feeraay, daal ni man kat maa ngi ci waar wa, takk ndigg li, jël bi doon doxam takk, waaw, daal di kaalawu dugg dem kër sëñ Touba, julli fay ay rakka, daal di départ wuti caabax, jaar caabax, génn Richard Toll, dugg Ndomba, génn Ndomba, dugg nag keroog dugg Mbaan, yaakaar naa ni côté Mbaan Témey. Bi mu duggee noonu jaar ruutu kër Mama Sarr boobu, dem wër wër dugg côté Njàmbur. Bi mu demee ba tolloog Njawen, dëkk bi ñu naan Njawen, ca gannaaw Kokki, ca wetu Kokki, foofa la dallu na foofu, fanaan fa, yaakaar naa ne añ fa ba ngoon. Keroog mi ngi fa fekkee ñun ki ma doon añandool, nga xam ni seen kër la ndeke, te ki ma doon añandool mi ngi Richard Toll, maa ngi moom ñu bokk di añ, muy Maguette Pen. Keroog la téléphone ak Maguette Pen ni ko maa ngi fii Njawen ci seen kër, te keroog Maguette Pen ngi Richard Toll. Mu ne ko maa ngi fii Njawen seen kër. Ma ne ko Maguette Pen nee ko jox ma ki fa nekk, ma xool kat la. Après léegi ci la wax Maguette Pen, Maguette Pen jox ko, mu ne ko kooku sama ñooñu sama kër la, sama mbokk la, sama mbokk foofu mooy suñu kër. Mu ne ko nag man Massamba, sëñ Massamba, maa ngi fii, dox naa ba agsi fii, fii laa noppaloo, fii laa añee, ñu baax lañ, sa waa say mbokk ñu baax lañ. Daal di takkaat jóg. Keroog lay dox di dox di dox di dox dox ba dugg biir Touba. Bi mu doxee ba dugg biir Touba, bi muy dugg biir Touba, ci la ko Ibra Lo woo, mu ne ko maa léegi ma agsi. Ibra ki ñuy wax Ibra Lo, ñu ngi ko wax Ibra Kase. Après Ibra Lo soññaat ko, mu ne ko agsi gu ma, waaye léegi ma agsi, dugg daa biir Touba. Muy dugg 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 biir Touba, sëñ Ibra Lo jëli ko, mu ne ko dem, il faut ma mottali ko ba jumaa ja. Bi ko Ibra Lo kii nag, mu mottali ko ba jumaa ja, daal di dugg ci waruwaay bi ko Ibra Lo teg, ndax booba keroog tànk yi métti na, newi na. Keroog la ko Ibra Lo yóbbu këram, mu dallu, sangal taale ko ndax mu sangu, waaye teewul tànk yi dafa néewi. Waaye Serigne Touba jar na ko. Jaaraama sëñ Massamba Sarr, jaaraama, jaajëfati sëñ Massamba Sarr. Kon yéen ñi dégg laxasaayoo ba bañ yeewi ko, ci la duggaat ñëw nuyu si ay mbokkam, jógee dëkk ba ñëw nuyu si ay mbokkam fii ci Waalo. Mi ngi ànd ak benn taalibeem bu ñu naan wax Mbër.
San bisub keroog mi ngi fekk ñuy organiser benn kii di ko magal. Keroog la sikar lu yéeme. Xam naa ni keroog moom, xam naa ni kii Ali sëñ Modou Karaaji moo ko dugg ba sikar lu lim fa sikar, mën naa ni la dafa yëngal ñëpp. Muy sëñ Massamba Sarr, Cheikh Massamba, ñu ngi koy siyaar bu baax, wax ne bisub keroog moom ci la gaaye di gën a fonkaatee tabala yi. Keroog te tabala lañ ko tegal, di ko dóoral ay tabala, mu ànd ak taalibe bi ñuy wax mbër. Kon keroog la ñu xamaleeg mbër, mara lañu ak mbër, ñëpp xam mbër. Ci lañuy doog a xam Massamba Sarr. Ci lañu yëngu nag ci kii yu xaadir yi, di topp kii yu xaadir, di ci yëngu bu baax a baax. Sëñ Massamba Sarr ñu koy topp, muy sikar lu neex. Waaw, ba ñu di siwaate Touba, mook ñoom Ibra kii Ibra Njaay, ñu koy wax Ibra Kase, ak ñu ke ñoom Ibra Lo, ñoom Maamu, ñoom Tafa Kase. Ngi foofu yëpp muy yëngu foofu, gaa yëpp sopp ko, muy soppi ñëpp. Moom sëñ Massamba Sarr continuer ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xéer, nga yàgg fi te wér. Di siyaare sunu soxna soosu mu soxna Awa, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di siyaare nañ sa soxna si yëpp, sa taalib yëpp, siyaare ñu leen. Laahi wa barakaatu, mbokku jullit, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ci sëñ Massamba Sarr. Waaw, sëñ Massamba Sarr, ñu ngi bég ci moom ci histoire boobu mu def, nga xam ne moom ndeysaan dara yoonu ko lu Sëriñ Tuubaa, muy taalibe sëñ Massamba, sëñ Moustapha Massamba. Nañuy rafetlu moom vraiment histoire bi nga xam ni moom moo ko def, muy màggal gi des na lu toll ak mën naa ni la 2 semaine. Bisub keroog da ko dox ñu ne sëñ Mbàkke, ma ne ko ah, mu ne ma gën a jël naa ab kay ku bëgg ku dama bëgg groupe boo xam ne ñoo ñuy àndandoo dox dem Touba, ñu def ko addi sëñ Touba. Waaw, la mag ñi daan def daal, ñu barkeeloo ko. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko sawaay Baye Fall te nga paas, mu ne ma déet, bàyyi nu jaayante ko kër sëñ Touba nag lay déparé. Waaw, keroog la taxaw pàkk feeraay. Bisub keroog ba foog day caaxaan, sawaay tegu ci pàkk feeraay bi tàkkusaan googu ni moom maa ngi dem kër sëñ Touba, dem julli fa àjjuma ba pare, dem julli fa jumaa ba pare, dem julli jumaa ba pare, dara tegu ci yoon wi. Waaw, ndeysaan wutali Touba, jaar Ndomba, génne Richard Toll noonu, def jaabax, jaar Ndomba, ndeysaan topp Mbaan, def diggante boobu dem ba maa ngi koy mujj dégg Njàmbur kër Ndóoyeen, bu ñu benn jour ñuy añ, ndeysaan ñu teg ci ay fan ñuy añ. Am na ki ñu doon añandool ci place bi, kooku Njaween la dëkk. Xam naa mu dox ba ci benn dëkk, dugg ci benn kër, kër googu ñu ne ko, kooku ne ko xam naa Maguette Pen. Maguette Pen moom moo ko ne ko xam naa ko, di ko woo téléphone, mu ne ko kii sa mbokk, damaa dox ba yem ci kër gi, fii laa añee, fii laa yendu. Mu ne ko waa kooku sama suñu foofu suñu kër la. Fi lañ xam ne nag kon sa waay mi ngi Njaween, dox na ba Njaween. Njaween nag da ngay génn, yaakaar naa ni kër Momar Sarr côté Kokki, ngay génne wër Kokki. Waaw, waaye keroog la dox ba yendu foofu, après mu jógaat fanaan fa, takk jóg dem Touba, jégal dem, waaw, dem Touba. Bi mu demee, bu doxee ba Touba, ndeysaan tànk yi néew yi lool, mu sonn lool. Ibra Lo, bi mu defee sëñ Ibra Lo, Ibra Lo mu ne day mottali joo ci jumaa ji, dafay mottali yéeneem ba ci jumaa ji. Ibra Lo jël ko ñaan kër Ibra Lo, mu dem dallu sangu, tànk yi néew yi lool. Ndeysaan keroog kontaan na, am na mbégte lool ci yow, Yàlla Yàlla fay la. Ñu defati noonu, mu jógewaat Touba ñëw Richard Toll, nekk ci xidma bi, nekk ci xidma bi mu yàgg, waxtu ñaari rakka Ndar jot, le 5 septembre jot, mu ne moom da koy jaayante waat. Ana kii, ana ñuy jaayante, ñu def ko addi Sëñ Tuubaa, doxum Ndar bi. Bi ñu ne suba la, suba la ñaari rakka ya, ca ngoon nga la takk jóg ni mu ngi dem, mi ngi dem, mi ngi dem Ndar, da koy dox. Mu doxee Richard Toll ba Ndar, génn dugg Kolona, génn Richard Toll dugg Kolona, dugg Ross Béthio, daal di dugg dëkk àll yi nekk foofu, dëkk dëkkaan ñu ngi ko romb ci diggante Ross Béthio ak Ndar.
Bi mu génnee Ross Béthio, am na fi ñun ñu ngi dugg ci benn oto, man ak Mamour Kassé àndoon ak yeneen kii oto ci oto Mamour. Ñu ngi gis Massamba Sarr, ñu koy may ndox, waaye ñu ngi koy talal loxo, waaye siinuñu. Ñu ne nañ ko jël ci oto bi. Kii ne ma ne ko sa waay li ma la xamal mooy leen sa waay da ko jaayante de kii boo taxawee oto bi tamit du dugg. Talal nañ ko loxo ba sonn, ñi maire yaa ngi koy may ndox, xale yaa ngi ko wër. Mu dox jëm Ndar, waaye àgg na Ndar nag côté 6 heures la àgg Ndar, 6 heures et demi diggante boobu daal, 6 heures 7 heures daal àgg Ndar diggante boobu daal. En tout cas bi muy dugg Ndar boobu yaakaar naa 6 heures et demi daal, booba ñu ngi julli bay bëgg a, ñu ngi julli ñaar rakkay bay bëgg a wàññeeku, daje ak moom ci station bi, station Total Ndar boobu lañ daje ak moom. Ndeysaan mu sonn lool, ñu ne ko Massamba kontaan nañ lool, mu ne ñu ngi doog a agsi, waaye Sëñ Tuubaa jar na ko. Ak ci lañ àgg ci Sëñ Moustapha Massamba sëriñam di sëriñ Tafa Kase, ànd fa ak moom ak yaakaar naa ne Ibra Kase ngi ci woon de, yaakaar naa ne ak Tafa Kase. Ñu dem sa kër ga, fa lañ toog ba guddi gi sori, sëñ bi ñaanal ñu, ñu tàggatoo dem bàyyi fa sëñ Massamba, yaakaar naa ne fa lañ ko bàyyi. Waaye am nañ mbégte ci moom lool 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 lool. Loolu moom yéene la dee ko boole di xidma di liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Waaw, loolu boo ko defee nga am ndam. Sëriñ Tuubaa na leen jaral lu ne. Massamba mi Sëñ Tuubaa jaral na ko lu ne. Waaw, jaral na ko reyante, jaral na ko lu ne. Moom bëggul kenn koo xam ne da ngay sànni xeer Sëriñ Tuubaa wala ngay sànni xeer keneen. Moom koy day rafetlu liggéeyu ñëpp, képp ku bépp tarixa la yemale na moom. Macha Allah, moom bëggul kenn du wax, kenn du lu ñaaw ci benn tarixa, jëmale ko ci benn tarixa. Sëñ Massamba day bañ loolu. Waaw, day bëgg te kenn du sànni xeer Sëriñ Tuubaa, kenn du dinga Sëriñ Tuubaa, bëggut ko tamit. Waaw, moom daal jàmbaar la, jàmbaar la Sëñ Massamba. Kon ñu ngi koy siyaar bu baax, di am mbégte ci moom lu bare bari, di ko ñaanal jàmm ak xéwal, xéwal yokk, di ko wax siyaare ñu sa taalibe yëpp. Sëñ Massamba, Massamba Sarr, Cheikh Massamba, ñu ngi siyaar. Ci la jógewaat foofu nag, jógewaat Richard Toll, dem ni day dem siyaare ji Cheikh Massamba. Ñu waxtaan, Cheikh Massamba jox ko numéro, mu woo Cheikh Massamba borom ngàcc. Waaw, ci la jógee fii nag. Waaw, fii moom dafa dugg oto bi muy dem ngàcc, moom daa dugg oto. Waaye bu duggee oto ba kii jaaree ko tey dugg ngàcc, dugg ngeen ngi neew, gee ngi neew, dugg biir Saloum, dugg ngàcc Fall, fekk fa sëñ bàcc mas mu sëñ Massa, ñu ne ko sëñ Massamba Fall borom ngàcc, mu sëñ Mourou Moustapha Fall mu Cheikh Ibrahima Fall, sët direct la, moom la fa fekk. Keroog la ko dalal, may ko ndox mu naan, mu jox ko kurus, teral ko, jox ko café mu naan. Bi muy ñibbi mu jox ko kurus, ni ko mu wax ko soxlaam, ni ko dama bëgg daal samp daara. Mun ko dama ne la comme agsi nga fii, aajo ji faju na, demal samp foo samp Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nit ñi danañ ñëw, bu nit ñi ñëwul Cheikh Ibra Fall danañ ñëw. Jox ko kurus. Waaw, parce que ci la fasanteeg kóllëre Cheikh Massamba Fall borom ngàcc. Kon sëñ Massamba Sarr, ñu ngi lay béggee bu wér a wér, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak xéewal, suturaal ñu, defal ñu tawfiq tey si saxatu daare ni. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, borom qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tansihul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadirun. Yàlla yaay borom nguur, ñu ngi lay ñaan tawfiq, aju faju, aju jàmm ñëpp faju, barke Yonent sala, barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Fall. Di ñaanal suñu taxaw yàgg suñu jox jëmb Fall, jëm Sëriñ Tuubaa gi yëpp, ahlu baytu rasul gépp, murid, tijaan, xaadir, Yàlla na Yàlla defal jàmm, laayeen, ñeseen ñëpp, Yàlla nañu am jàmm, am xéewal ak seen taalibe am xéewal, barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Fall. Jërëjëf, barke Sëriñ Moustapha Massamba sa sëriñ, sëñ Massamba Sarr. Kon mi ngi noonu, kii mooy sëñ Massamba Sarr, moo def histoire bi. Vraiment kontaan nañ ci moom trop, waaye Yàlla mi nga xam dara tëwu ko, Yàlla na Yàlla fay ko. Jërëjëf sëñ Massamba Sarr, sëñ Massamba Sarr borom Dagana, borom Richard Toll, ndeysaan, ñu ngi ko ñaanal jàmm, borom Touba tamit aussi teg ci, ndeysaan, moo tarbiyewu sëñ Massamba, waaw, sëñ Moustapha Massamba, ndeysaan, doon taalibe bëgg ko lool, ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak xéwal. Jërëjëf sëñ Massamba Mbacke, sëñ Massamba Sarr, ñu ngi lay kontaan ci yow lool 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 lool. Jërëjëf sëñ Massamba Sarr.
Ku baax a baax la nag moom Cheikh Massamba Sarr moom, ndax ànd na ma ak moom it, wax dëgg Yàlla, mu dem ba ci dëkk cosaanam muy Dagana, nga xam ne fa la lépp nekk.
Moom wax dëgg Yàlla foofu ku dégg Dagana sax war ngaa xam ne dëkk la boo xam si ne dëkk bu yàgg la, dëkk boroomi xam-xam nekk la tamit. Kon ay kilifaam xëy na ñoo fa nekk. Ndax wàgg na may wax ne man lu bari soo ko gisul ci man rek ci Dagana lay nekk. Boo ko jaaxlee te bëgg ko ci man, dañuy ànd wuti ko Dagana, ndax ànd na ma ak moom dem fa gis ay bunt yu bare bare yu mu dugg yoo xam te ne fu mu ci dugg dama fay xamal ne ma fii ci sama wàll la, ma fekk fa ay kilifa. Loolu tamit wane na ne rek ci boroomi sañ-sañ la bokk, boroomi xam-xam la bokk. Loolu moom bokk na ci tamit liñ koy témoigner. Leneen li nag moom Yàlla ji boole na woon ñu jaxasoo ab diir bu gàtt, muy wan ay kéemtaanam yoo xam ne Yàlla moo ko may. Ñun tamit Yàlla dogal ñu koy wan ci suñu nu Yàlla melloo moom, suñu nu Yàlla binde, nga xam noonu lu ñu Yàlla binde, ñu koy xamal ko ñun tamit ni lañ mel, ba tax mu mën a ànd ak ñun. Waaw, kon dañuy yemale foofu kàddu yi rek, ndaxte nit ki sax moom mënoo ko xam.
غدا وسبور كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للخديم يمين. كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للغفور يسير. على من به قد أنا منه منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير.